الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. سكرت.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Su ngeen gisee jataay bi nag, ngeen xam ne am na lu xew. Mooy lan? Muy bés bi Cheikh Baba Guissé moom Serigne Abdou Khafour di sant Serigne Abdou Khafour Mbacke ci ndigalu Sëñ Mountakha Mbacke, xalif général des Mourides, ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Mbenda Fall, di xalif général des Baye Fall, Sëñ Abdoulaye Mbacke, xalif Mamor Diarra, ci kilifteefu Serigne Moustapha Mbacke imam moom Serigne Abdou Khafour Mbacke. Bés bi nag ren mooy 33e édition. At mu jotit Cheikh Baba dafa am ñoo xamante nii ñooñu la koy darajaale. Ren nag mu tuddee ko Alaaji Mayoro Ndaw ak ki nga xamante nii mooy Alaaji Bokar Jaawaanu Ñaa, ci teewaayu seen ak njaboot yépp, njaboot gi yépp. Kon nag ñu ngi ciy fàttaliku it imam Moustapha Fall di imaamu HLM Grand Médine ak soxna Khady Samb, ndax at mu jot it noonu lañ koy defee. Su ko defee ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo waa koñ bi nga xamante ni ñoom lañ dëkkal, di ci woo it ñi nga xamante ni ñooy waa HLM Grand Médine ji yëpp, di ci woo section yi Ahlul Xadim yëpp ñi nga xamante ni sëñ bee leen jaboote. Di ci woo it ñi nga xamante ni ñooy laayeen yi nga xamante ni dañuy ànd ak ñun saa su nekk ci liggéey bi, ak ñi nga xamante ni mooy daayira waa kër sëñ Soy bi, soxna Ami Silla, ak waa Ahlu Xadim. Ñooñee ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy seq liggéey bi. Kon bàyyiwul kenn. Sëriñ bi daal nee na mi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Ñi nga xamante ni tamit ñoom lay àndaloon Sinaay seen bat 3, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo it amical 73 2, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo waa Fass Family ak ñi nga xamante ni ñooy Arafat 2019. Sëriñ bi nee na ñoom ñëpp it maanaam ñu ngi leen ciy woo. Bés bi nag fonk nga xamante ni sëriñ bi fonk na ko, da ci fàttaliku ak ñaanal waajuram góor Alaaji Amadou Wan Gise ak Alaaji Amadou Mangan, ñaan suñu borom jéggal leen. Su ko defee kenn ku ci nekk ci ñun suy ñëwit mu xam ne jamono ji dafa am lu mu laaj, muy cet ak li nga xamante ni mooy li docteur yi digle ngir mën a mucc ci mbas mi, wattandiku ko. Donc lépp luy gel ak masque nañ koy di jëfandikoo. Ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci waañ wi, di waañu maam seeni nga xamante ni togg yépp ñoo ko fas yéene yor, ñu leen di xamal ne bu dara yées na lépp mat te bu dara wexit, ndax bëgg nañ gan yépp kontaan, bëgg nañ tamit benn yépp jaar ci yoon. Kon nag Serigne Yérim Aw, na nga xam ne na nga ko daan teewe ak ña ngi ci daan àndal ñépp, bés baa ngi noonu. Sëriñ bi daal mi ngi leen ciy woo, bàyyiwul kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waa Fass Family mooy amical néegu ndeyam, maanaam soxna Faati Kumba Mangaan, Ami Mangaan ak seeni Mangaan, ci kilifteefu aji nguy gise, aji sey gise, te lépp ñu ngi koy jël teg ko ci loxo soxna Njéeme Gise. Ñu ngi koy yëgal son excellence monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall ak monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, maire de Linguère, madame Aminata Mbengue Ndiaye, présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales, monsieur Samba Ndiobène Ka, ministre du Développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale, monsieur Ali Saleh Diop, ministre de l'Élevage, honorable député Ndeye Fatou Guissé, honorable député Bounama Sall, honorable député Aniye Meng, monsieur Moussa Sy, PCA du port autonome de Dakar et maire des Parcelles Assainies, monsieur Mame Bounama Sall, PCA SICAP, monsieur le ministre d'État Habib Sy ak mboolem mi ministre yëpp ak mboolem mi député yëpp ak mboolem mi militaires yi ak paramilitaires yi. Boo leen déggee ñu ci woo militaires yi ak paramilitaires yi, dafa fekk ni kaamin gi am ci bis bi, kii di colonel Saliou Niang moo ko daan teewe at bu nekk, yal na ko Yàlla yërëm.
Bu noppee da ci daan woo soxnaam, soxna Ngoy Yaasin Ñang, mu teewe ko. Def na, Yàlla def na at saa su nekk, at yëpp njabootam ñoo koy teewee. Ren nag ñu ànd seeg waa kër colonel Thierno Ndiaye, ñu fas yéene ko ci fàttali par ñaanal ko ci.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Malick Coumba Ndiaye bu Linguère te nekk fi ci Dakar, mooy bëgg waxtaan ak yéen. Waxtaan bi jàmm la. Suñ benn mbokk boo xam ne ku ko jiitu dégg nga ko, tudd Cheikh Baba Lissa Guissé, dafa cant bu mu bëgg a def ci 11 fan ci mois de décembre ci këram HLM Grand Médine, villa 735. Cant nag moom bu koy def dafa faral di ubbee ko ñu wàcce kaamir. Kaamir bi nag buñ koy wàccee dafa am ñu ngi koy jagaleel. Ñu ngi koy jagaleel ren ñaar lañu ci mbokk yi ujji nañ seen boroom. Ñaar ñi moo di colonel Saliou Niang ak colonel Thierno Ndiaye. Moo tax ñi ñaan suñuy mbokk, suñuy dëkkandoo, suñuy am di jàmm, suñuy xarit, suñ mënee ñu ñëw fekkee ci bés bi. Ñu ngi ñaan nag képp ku mën a ñëw mu teew fa. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon bés baa ngi noonu, sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp. Ku ci mel ni soxna Far Rose ànd ak waa daayira Axlul Xadim, mi ngi ciy soññe nam ca daan soññee, rawatina ren gii nga xamante ni mooy dalal waa Arafat 2019 yi. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp, rawatina daayira Maam Jaara yi, ku ci mel ni soxna Sooda Mbay, soxna Aram Thiam ànd ak waa kër Daawda Siise, soxna Koddu Njaay Faas Mbaaw ànd ak waa kër Ibra Fall, soxna Ayda Kebe, rawatina waa kër Baay Naar Cuun ñi nga xamante ni mooy baayam, daan ànd ak moom liggéey bi ca Poroxaan, bàyyi fi sëriñ Moodu Cuun. Kon sëriñ Medun, bés baa ngi noonu, sëriñ bi mi ngi koy yëgal waa France ànd ak Gàmmu Ñing ak Pap Siise, waa Espagne, waa Italie ànd ak sëriñ As Sàll di jàmbaar ci waar wi, waa Maroc ànd ak sëriñ Xaadim Sekk. Ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di yëgal bés bi, di ko yëgal waa Touba Daaru Marnaan ànd ak soxna Sooda Jaw, sëriñ Abdoulaat Thiam, waa koñ ba yëpp. Sëriñ bi mi ngi leen di yëgal bés bi, di ko yëgal képp koo xamante nii ab jullit nga, képp koo xamante nii ab taalibe nga, sëriñ bi mi ngi lay yëgal bés bi. Ndax ren mooy 33 at ci cant gi, dëppook at yi nga xamante ni nii moom la soxna Jaara def ci kaw suuf. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bés baa ngi noonu, sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp. Waa Daara Jolof, waa Ndar, waa Dakar, waa Linguère, sëriñ Mor Diouf di jëwriñu Axlul Xadim yëpp mi ngi leen di soññ ci bés bi, di leen ko yëgal, di wax ne nañ ko def nañ ko daan defee, teel a dem nekk ci liggéey bi ba bés bi jàll, sëriñ bi ñaanal mbooloo mi yëpp. Kon ñi ngi soññ mbool képp koo xamante nii ab taalibe nga, rawatina nag lettre addiye yi nga xamante ni nii mooy liggéey bi, ñi kon ñi nekk ci nañ ca war a nekkee, rawatina balaa bés ba. Ndax li ñuy wax rek, bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon képp kuy ab taalibe sukk jébbalu bokk ci Axlul Xadim, kon it loolu ñi bàyyiwaale ci xel, tey ñaanal ñi fekkee ko ak tal ko ci barkeb sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Arafat 2019, man la El Hadji Cheikh Fall fii ci Italie. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàttuwaay. Woote baa ngoog, ku ko dégg jàppal ne mooy sa carte d'invitation. Yàgg nañoo bëgg a daje, mu mel ni Yàlla mu ngi koy bëgg dogal ci bésub El Hadji Baba Lissa Guissé. Di woo alaaji yëpp ak ajaratu yëpp, El Hadji Malick Khoule, El Hadji Abouba, El Hadji Sanjiri ak El Hadji yëpp, Adja Kumba Gise, Adja Jama Mbay, Adja Penda Ba ak ajaratu yëpp, ñu ngi leen di woo ci bés boobu muy le 11 décembre ca HLM Grand Médine, waaw, villa 735. Ñu ciy woo ñëpp. Mu mel ni yéenay représenté Arafat 2019, représenté panel bi yëpp. Lépp loo leen fa wax rek, Arafat 2019 ngeen ko waxal. Ñuy ñaan Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam, yal nañ ci yegg ak jàmm ci barke yonent bi. Ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Man nag amoon naa yéene, bëggoon fa teew, ngeen ñaanal ma rek Yàlla ma bañ a wuute beneen yoon, incha Allahu taala. Ñaanal it Alaaji Baaba Lii sa gise, Yàlla may ko ci ndam lu kawe njortam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi woo mbokki taalibe yi, am di jàmm yi, xarit yi ak wëllër yi, di woo mboor gi ma dëkk. Maa ngi leen di woo ci bis bi, bisu cantu Cheikh Baba Guissé ci HLM Grand Médine, la 11 décembre, le 11 décembre. Di ci woo sama jarbaat yi xam ne ñoo gën a jege, ku mën a Bada Baye Fall ci Pikine, di woo sama rakk Songle, di woo sama rakk Samba, di si woo sama jarbaat yi nekk yëpp, parce que ku lim da ngay juum. Di dem Tëngéej fi ma nekkoon, di woo sama jarbaat Paate Bey bi nekk garage su Bargny, di woo tam sama mbokki garage bi ma nekkoon, di woo xarit yeeg am di jàmm yeeg ak wëlër yëpp. Bis bi suñu bis la, ñun ñëpp nu teew ci. Waaw, maa ngi ci woote Touba ga ma dëkk, Mul Xara marché ndigal, di ci woo sama mbokk yi fa nekk yëpp. Maa ngi leen woo ci bis bi, xam ne bis bi seen bis la. Kon nag bis baa ngi noonu, le 11 décembre, HLM Grand Médine.
Asalaamualeykum waa kër Maam Mayoro ak Babacar Fa Modi, Ablaye Mbaye, Ali Samba ak Ousmane Gueye. Ñi ngi leen di woo ci barkeb Serigne Touba, ñi ngi leen di woo ci barkeb Alaaji Malick, ñi ngi leen di woo ci barkeb Maam Limaamu Laay ak mbooloo mu kilifa diine bu nekk ci réew mi, ci bés bi nga xam ne El Hadji Baba Lissa Guissé bu Maam Mor Jaara Mbàkke moo ko jagleel sunu waajur bu baax muy Alaaji Mayoro Ndaw ca Kastoor. Ah, yal na Yàlla saral ay yaxam. Bés bi nag ñu ngi ci woo képp koo xam ne bokk nga ci askan wu ñu tudd, lépp lu wër Jolof, lu wër Bawal, ba ci Ndakaaru Njaay gii, bàyyiwun kenn, bàyyiwun ab murit, bàyyiwun ab tiijaan, bàyyiwun laayen. Ñu ngi woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bés bi nag le 11 décembre la ca kër Baba Lissa Guissé. Dañ leen doon jottali kaddu yi nag ci ndigalu Serigne Modou Ndaw mi nga xam ne moom mooy xalifa général waa kër Mayoro Ndaw. Te bu ne xalifa général waa kër Mayoro Ndaw, mooy xalifa général famille bi yëpp, ndax xam nañ taxawaayam ak yaatuwaayam ak cofeelam ci famille bi. Di gërëm Alaaji Baba Lissa Guissé ci bés bi mu jagleel Mayoro Ndaw. Ñu ngi leen di yëgal ne bu boobaa le 11 ci suba gi ba ci ngoon gi, ku ci am jot rek, ñun ñëpp am nañ yéen daje kër Adja Mari Nguuda Ndaw, suñ mag ju baax jooju doon recevoir gan yëpp, ñu toog fa ba ñëpp daje, ñu door di àndandoo ñun ñëpp demandoo sa bâche bu neex Yàlla, kër Adja Mari Ndaw, le 11 décembre, HLM Grand Médine.
Kon liggéey bi nag àjjuma lay doon, day tàmbali. Nga xam ne Ali Ndiaye Mariteria at bu jot day yónnee njabootam ñu indi kaamil bi nga xam ne moom la ñu war a jàngee ci bés bi. Ci guddi googu nag dañ leen defal seen réception. Kon bu ñu xëyee ci bés bi, programme bi nii lay tëddee. 10h30 dañ fi wàcc kaamil ci njiitalu Serigne Khalifa Dia ak Serigne Ibrahima Bousso, en présence de la famille de colonel Saliou Niang et feu colonel Thierno Ndiaye, ainsi de l'amicale de la classe 73 2 et des pèlerins d'Arafat 2019.
Kon 11h, exposition sur la vie et l'œuvre de Khadim Rassoul et Mamor Diarra Mbacké Borom Sam. Un grand hommage sera rendu à Imam Moustapha Fall et Soxna Khady Samb. Fu 16h30 jotee, ñoo ngi siy woo mbépp képp koo xam ne nii ñëw nga si bés bi, nga jege si baas bi, ñu mën fa julli si tàkkusaan. Fu ñu sëlmalee tàkkusaan bi nag, fa la cérémonie officielle bi di tàmbalee. Kon képp koo xam ne bëgg nga xam lenn si parrain yi rek, mën nga jege si foofu, ñu leeral ko foofu waxtaan bi ba timis, ñu jullee ko fa, incha Allah. Mën a ñëw si kër sëriñ bi, buntu kër sëriñ bi nga xam ne réception bi fa lañ koy defee, muy mboolem xeetu berne rek fa lañ koy defee. Kon bu ñu xewloo ba noppi, ñu mën a dellu siwaat si baas bi, dundal guddi gi. Kon ñoo ngi siy woo nag mbooleem lu loo xam ne mooy jàng xasida, mbooleem daayira, di si woo sunu mbokk laayeen yi, groupe maam so, groupe sopp maam Seydi, di si woo daayira Tijaan yi, di si woo daayira Xaadir yi, di si woo képp koo xam ne rek yaa ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëriñ bi moom la siy woo, xam ne bés bi kon lislaam rek moo ko yitteel. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا ربنا اقبل نصمنا بحرمة الحسن والحسين ما.